Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, barke Sëriñ Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Bachir Serigne Touba, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaye asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, mbokki murit yëpp, fépp fu ñoo nekk ci àdduna bi, rawat naa dëkk bu tedd bi Touba, rasahallahu taala min kulli makruhin wa xawfin. Di ndokkee ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp ci li nga xamante ni moom la ñu maanaam dëgmaloon te yegg ci te weesu ko, muy Magal Touba édition 2025, amoon le 13 août, waaye dëppoo ko 18 safar 1447 fii ci dëkk bu tedd bi. Sëñ saa woote woon ko di wax ni na ngeen ma sant Yàlla sama borom ci xéewal gi nga xamante ni mooy dollee ko ci man saa su ne rek, te ma yaakaar ne sama sant bopp rek doyuma ci, ma bëgg ko ànd ak mbokki taalib képp koo xamante ni sa mbégte sama mbégte la rek, maa ngi ciy bëgg ànd ak yow ci cant gi. Waaye weesu nañ ko jàmm nag, Yàlla nañu yegg ci bii di ñëw incha Allah, te ñaan suñu bam gën a def tawfeex. Waaye di delloo njukkal ci tur yoonu murid yëpp, ci turu maanaam Sëñ Muntaxa, ci turu commission organisation, waaye ci turu kuréel murid, kuréel ñun murid international, ak ci turu Touba harsahallahu taala min kulli makruhin maxuufin. Jàmbaar yi nga xamante ni dañoo wuy si woon woote bi nga xamante ni moom la sëñ bi woote woon, joo ba jaarale ko ci xalif général des mourides, waaye jaarale ko ci commission d'organisation bi nga xam ne moo yore màggal Touba gi. Ñu leen di jaajëf bu baax, waaye di jaajëf ak rendre hommage ay maanaam soldat, ay murid, ay jàmbaar, ay Baye Fall ñii nga xam ñoom lañ tuddee les agents de la sécurité et de la défense et de secours. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy militaires yi, ñooy gendarme yi, ñooy GMI yi, ñooy secouristes yi, ñooy médecins yi, ñooy infirmiers yi, ñooy ñi nga xamante ni ñooy assister nit ñi ci màggal bi ak bisu tedd yi. Waaye ñu ngi rendre hommage bu baax nag waa GMI, waa GMI béret rouge yi, rawat nag waa compagnie bu Mbour bi nga xamante ni ñoom la seen bam dogaloon ñuy assurer sécurité bi fii ci jumaa ji ak lu ko wër. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal waa GMI fépp fu ñu nekk, ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal le directeur de la sécurité, di jaajëfal ministre de l'intérieur, waaye di jaajëfal mboolem kilifa yi nga xam ne ñooy seen i kilifa ci taxawaay yu am solo yi nga xam jël nañ ko ci dëkk bu tedd bi màggal gi teroo ba léegi rek ñu teel fee ñëw ngir assurer maanaam sécurité nit ñi ak maanaam di leen assister ci mboolem seen i besoin. Kon nag waa brigade bi nga xamante ne ñooy brigade bu Mbour bu béret rouge yi, ñu koy wax LGMI, waaw, waa GMI yi ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di leen siyaare, di wax ni lépp loo xamante ni def nañ ko fi rek, Yàlla bu leen ci dara ump ci yiw. Waaye nag ñu ngi leen di dogal ngant, di leen jéggalu tamit mboolem ñi nga xamante ne ñoom la ñu xaw a mel ni lu frustré rek, wala lu xaw a sonal tuuti, wala lu xaw a maanaam lorta daanaka liggéey bi laajoon ko, wala bokk ñu def ko te teyuñu ko. Kon nag ñu ngi dogal ngant mboolem agent de sécurité yi, mboolem agence yi nga xamante ni agent yi nga xam ñooy le corps médical, médecins yi, infirmiers yi, assistants yi ak ñëpp rek, waa Muxaddamatul Xidma ci seen assistance ci jumaa ji ak ñëpp rek, mboolem kuréel yi nga xamante war a activé woon nañ ci maanaam participer boog massivement ak activement ci organisation du Grand Magal de Touba édition 2025 doon ko amal fii ci dëkk bi. Kon nag Yàlla suñu borom defal tawféex, waa di wax daal Yàlla nañ suñu borom dogal ñu am dëgg-dëgg màggal ci ni ko sëñ bi bëggee, te dajeeg lépp loo xamante ni sëñ bi diggée na ko ci màggal incha Allah. Ñu ñaan suñu borom defal ñu tawféex, yàggal suñu kilifa yi, tey ñaan jàmm li nga xam moom lañ dëgg ma tey muy weeru gàmm gi, ñu egg seeg jàmm te yegg ci bis boobu nga xamante ni mooy guddi 12 di guddi gàmm, nga xam ne ni sëñ bi di wootee màggal gi ci saas rek la ko ci teg rek ngir ma am fàttali ko mbokki taal bi. Kon ñu mooy gàmm gi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm tam ci ndam ngërëmu Cheikh Khadim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.